Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati? Ndox di xéwal goo xam ne sunu borom moo nu ko baaxee, di ay jafe-jafe ci dëkk bu sell bii. Bu yàggul dara, nawet bii ñu weesu, mbokk yi, sunu borom wàcce ndox mu bëri, waaye coow li bëri lool. Quartier bu ci nekk di woote naan ñëw leen wàlluñu, kaay leen tàggale ñoom ndox mi, nangu na sunuy kër, yàq na sunuy bagage, nangu na sunuy mbedd, pexe amul, ñu xàllal ko yoon, sànq ndox ba. Tey coow li bëri na ci dëkk bi de. Lu xew? Nee nañu seeni robinet dafa tëj, ay weer a ngi nii amuñu ndox. Démb ndoxum taw mi la woon, ñuy woote ku ñu wàllu ngir génneel ñu ko dëkk bi. Tey ndoxu robinet yi la, ay weer a ngi nii amuñu ndox. Mbokk yi, ndox di xéwal gu bàyyeekoo ci sunu boroom. Waaw, nan la ñu fexee ba mu doon problème ci dëkk bu sell bii di Touba? Mbokk yi, lu xew? Ay junniy junniy mètre cube, ñun amuñu ci xalaat, amuñu ci pexe lu dul sànk ko, taataanunu, bayuñu. Tey nawet bi jàll na, robinet bi tëj na, ñoo ngay yuuxu wàllu ndax amul ndox. Mbokk yi, ndax sàggante la, ndax ñàkk a jox yitte la? Lu xew, mbokk yi? Waaw, lu tax ndoxu taw bi mënuñu koo jëriñoo? Bu ñu amee ay jafe-jafe ndox dellu ca, lu tax mënuñu ko jëriñoo di ci béy mbayum dër? Amuñu ci meneen pexe lu dul sànk ko. Ndax mën nañoo dëkk ci jàmbat ndox ci dëkk bu sell bii di Touba, rawatina ndox mi ñuy jëriñoo ci biir kër yi? Mbokk yi, liñ doon jàmbat daaw ak daaw jéeg moom la ñuy jàmbat ren ak déwén. Mbokk yi, lu tax duñ ci jël ay matukaay? Yow mi nga xam ne yaa ngi jëfandikoo ndox mi, bu robinet yi tijjee kenn du la dégg, bu guddi jotee nga ubbi sa robinet dem tëddi, sa bassin fees dell ba rembet di tuuru ci mbedd mi, ndax sa dërëm demu ci. Na sa xel dem ci fi mu bàyyeekoo, lu ko indi ba ci yow, sa yoon newu ci, ndax sa dërëm demu ca. Ndax yaa ngi bàyyi xel techniciens yi nga xam ne ñoo koy saytu? Ndax yaa ngi bàyyi xel conducteur de forage yi? Ndax yaa ngi bàyyi xel courant bi te sa dërëm demu ci? Ndax lii mën naa wéy? Ndax lii war naa nekk? Ndax lii xel mën na koo nangu? Ndox mi nga xam ne yaa ngi koy yàq guddeeg bëccëg, boo ko manqué nag kenn du dégg ndax forage ba paan na. Boo ko manqué coow li na tulle ak màlle ndax robinet yi tëj nañu. Te bu fekkee ne ma ngay ñëw, sa yoon newul ca la koy indi. Boo bëggee def branchement, nu mu la neexee nga koy defee. Yaay seet tuyau bu la neex nga ñoddi ko nu mu la neexee. Amul fenn fu dul fii. Ndax lii ak nosu la? Ku mu neex nga xëccal sa bopp. Force plombier indi mu daggal la tuyau, xëccal la sa kër. Force plombier indi mu utal la pompe, lu toq ci tuyau yi nga ñoddi ko ci sa biir kër. Lu ndox manqué manqué nga am ndox. Ubbi sa barabu liggéeyukaay, lu ndox ñàkk ñàkk ngay raxas si oto di fayu. Mbokk yi, lii duñ ci jóg taxaw ci, ndax lii mën naa nekk? 30 forage ak lu topp, te waxtu wu nekk ñu dëkk ci jàmbat ndox, ndax lii mën naa wéy? 30 forage ak yet pompe direct yu ci bëri amul château d'eau, pompe bi di noppalu, waxtu wu jot mu paan, te saa bu paanee ñu lijjanti ku ñu ko jëndal. Colonne yii ci forage nga xam ne ca atum Blaise la woon, yu ci bëri dafa xuur di bënn, lu ñu ko teree soppar ñi? Lii, mbokk yi, jarul ñu woote waxtaan ci dëkk bu sell bii di Touba, waxante ay dëgg yu leer nañ, ndax ndox mi mën naa yaatu, ndox mi mën naa neex, ndox mi mën naa doy, waaye ndimbal da cay fekk loxoy borom. Ndox mii ngay sàggane di ko yàq, buñ la tuddee fayum ndox mu mel ne àddina day tukki. Yow daal li nga xam mooy ubbi sa robinet muy xelli, nga dem tëddi, duy sa bassin mu fees dell di rembet tuuri ci mbedd mi, te yaa ngi def lu gën a garaaw fay ndox. Ndax ndox mi ngay naan da nga koy jënd, ndox mi ngay tàngalee café da nga koy jënd, ndox mi ngay tàngalee ataaya da nga koy jënd. Ndox mii nga sàggane nag di ko yàq, sa dërëm demul ci ndox moomu. Bu manqué coow li na kur, buy dikk nga di ko yàq, tey sakkanal ndox mii nga xam ne da ngay làmb sa poos ngir jënd ko, te kudd doo ko ci raxas. Mbokk yi, lu xew lii? Ndax du yabaate? Dégg naa sax am na ñuy jógee ba Mbàkke ñëw ba fii di fi root si ngir dañuy tabax. Lu ñu teree woote ci dëkk bu sell bii di Touba? Bu dee koppar la am na fi, bu dee xam-xam la am na fi, bu dee doole la am na fi, bu dee ndox mu neex la am na fi. Waaw, du ñu ko nos teg ko ci ay loxo? Ana ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk dëkk bi, mbokk yi? Ndax ñàkk xam say responsabilité la? Coowal ndox mën naa jeex, ndox mi mën naa yaatu, ndox mi mën naa doy, waaye ndimbal da cay fekk loxoy borom. Mbokk yi, gàtt xel nag weesuwul ngay jëriñoo ci ndox mi guddeeg bëccëg te jàpp ne sa dërëm waru cee dem. Mbokk yi, bët bu rusul toj, nañ ci jóg jël ci ay motukaay, xam li war a nekk ak li mën a nekk. Mbir day tegu ci ay loxo, te yëf yi daa mel ne teguwul ci ay loxo nag. Ndax ñàkk nosu la? Ndax ñàkk waxante dëgg la? Lu xew, mbokk yi? Damay laaj rek, ku xam wax ma.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.